Dëkkuwaay ba ku ci nekk amaana peut-être mu mën la gën a yomb. Loolee nag pour mu am, est-ce que du ñi nga xam ne ñooy toog naan am naa fi daa nangam ci ay hectare, am naa fi nangam, am naa fi nangam, ba yëpp yi nga xam ni nañ ko amee jaar ci yoon, ñu mën koo régler, comme peut-être lancé bi nga xamante ni jël nañ ko?
Man, message bi ma gën a comprendre foofu d'abord mooy décomplexer les jeunes. Il faut que ñu décomplexer leen. Si tu penses que dëkkuwaay benn dong la, mooy Dakar wala capitale régionale, toujours yaa ngi am problème ci moment boobu. Xalifa, gis nga boo génnee Thiès di dem Sindia, àll boobu yépp ay kër la yu bees.
Loolu lan la? Man loolu nu ma koy romb.
Muy ay coopérative d'habitat wala ay société immobilière yoo xam ne yi ëpp duñu ay Sénégalais.
Doy na waar.
Même ay Brésiliens sax ñëw nañu fi installé fi, am fi société immobilière, jënd fi suuf di ko jaayaat ay Sénégalais. Nga nekk benn policier wala nga nekk benn fonctionnaire boo xamante ni dañ lay jaay benn kër, nga war koo fay 15 at wala nga war ko fay 30 at. Kooku da ngay fay ba bi ngay retraité. Daanaka pour nga toog guddi sa bànneexu kër mu lew la domm, Xalifa, da ngay waaj a retraité. Alors ndaw ñi, li ma leen di jëkk a gëmloo, Xalifa, mooy ñu décomplexé pour am dëkkuwaay. Président Diomaye xam na bu baax li may wax, parce que du nitu Ndakaaru. Xam na bu baax Njagañaaw ni muy màgge ak ni muy yokkoo. Lu tax? Parce que ñi ko yokk ak ñi ko màggal dañu décomplexé wu, dañu jàpp ni du Mbuur doomu mooy dëkkuwaay. Moom xam na ci dara, moom Diomaye. Ñu bëri ñu dëkkoon ci suñu dëkk yooyu ay jamono dañu doon tuxu di dem Mbuur, ñenn ñi di tuxu di dem Caajaay, parce que foog nañu ni pour ñu am dund gu ne tax dañuy dem ci ville yi, dañuy dem fu am courant, dañuy dem fu am robinet. Alors jamono jooju ñuy dox loolu, ñi toog ci village yi di am teraanga comme ñoom, ñi toog ci village yi di tabax ay kër yu dàq seen kër yu ñu am Mbuur ak Caajaay, ñi toog ci village yi di am ay revenus yu gën a yaatu. Finalement ñi doon ay millionnaires ci ville yi daw ñëw ci village yi pour jënd suufu baykat yi. Ñi ci comprendre jaayuñu ci seen suuf, ñi ci comprendrewul foog ni xaalis mooy kayit, jaay seen suuf. Maire yi kootoo ak ñoom am li ëpp ci suuf si nga xam dañ ko doon sàmm muy gotti, ñu jox ko ñi ñuy wax agro business. Baykat bi dem ba commencé xat fi mu dëkk, dëkk waaye mujj jafe ko. Ku dëkk sa kër bàyyi, yow ak sa rakk ak sa rakkaat, foog nga ni foofu mooy seen kër, yow war a bouger. Nga am fa doom, sa rakk am fa doom, sa rakkaat am fa doom, mujj nekk benn zingal boo xamante ni bi xuloo yi fii, histoire yi fii nii, doo am benn quiétude. Diomaye li mu leen gëmloo ci wàllu dëkkuwaay, pour dëkkuwaay gën a yomb, gën a accessible, na ci nguur gi bay waaram. Mais ñi ci am ay vision te man ci liggéey itam, ñu jàppale leen, ñu am ci ay waa ay démarches yu ñu ci def, Xalifa, am ay jéego yu ñu ci def. Ndaw yi bu ñu am complexe. Gis nga ci àll ba, man dama dem ci ba sama benn tool bu nekk ci diggante Malicounda ak Teen Tubaab, gerte laa fa bay. Xalifa, benn tool boobu moo fa nekk tey. Tool yi fa nekk yépp dañ ko lotir, samp ko ay borne. Même bu ñu ko bayee itam, da nga gis borne yi ci biir, parce que kenn dëkk gu fa. Nga gis ci tool yi am ñu fa tabax ay R+1, am ñu fa tabax ay terrasse. Dëkk baa nga fa. Kon dëkk ba yëg si na fa léegi di. Léegi yow miy ndaw te amagoo dëkkuwaay, lan nga war a def? Bul seet fi ngay dëkk, fexeel ba am fi nga dëkk. Bul seet fan ngay dëkk, fexeel ba am fi nga dëkk, yow ak sa njaboot. Bul xool R+1 ou R+3, fexeel ba nga am sa dëkkuwaay ak foo ko mën di am. Nga am fa xel mu dal, yow ak sa famille. Moo tax damay bëgg di lire téere boobu tudd Al Fadila te Moustapha Lutfi Al Manflouti bind ko ci diggante Rif yi ak maanaam village ak ville. Ci diggante ki dëkk ci château te ni mu ñàkk amee jàmm ak ki dëkk ci néegu ñax ni muy amee jàmm. Vision boobu la président Diomaye teg pour nit ñi mën a am dëkkuwaay bu yomb. Mais bu ñu waxee dëkkuwaay bu yomb, du dëkkuwaay bu aju ci société immobilière étrangère bu implanté Sénégal, jënd fi 5 hectares am, dagg ko ay 150 mètres carrés. Sénégalais yi foog ñu génne seen bopp yi habitation 150 mètres carrés du kër. Fokk ñu am vigilance, am ñorte goo xam ne dañuy dund dund gu nëtëx. 150 mètres carrés du dëkkuwaayu nit, tellement petit, tellement petit, Xalifa, du dëkkuwaayu nit ku bëgg am dund gu nëtëx. Sénégalais war a dund benn luxe, war a dund dund bu am jàmm boo xam ne daañu am énergie renouvelable. Tey foofu la jamono toll. Bu la neexee dem ba ca àll ndand fay fay ga ca Fongolimbi, nga am fa kër, te ki nekk Dakar du la ëpp benn luxe. Di nga am courant, di nga am ndox. Xalifa, boo amee 1 million, di nga am ndox, am courant ci sa biir kër. Bien sûr, mën nga ma laaj fan laay jëlee 1 million.
Mais dëkkal ci liggéey. Ma jox la benn exemple. Maa ngi def benn vidéo semaine bi passée di expliquer nit ki bu fekkee da nga nekk ménébar di xëy di fayee ko 3000 francs, nan nga mën a nekkee benn millionnaire à l'espace d'un an, awale ko ci wàllu aviculture ak stratégie bi ngay teg. Mais Khalifa, vidéo bi 1000 personnes ñoo koy seetaan. Mais boo waxee vidéo boo xam ne wàllu politique la, Sonko dóor na Barth, Barth dóor na Sonko, balaa ngoon nga am 26 000, 46 000 vues.
Day dem kay ci kaw.
Pour te dire que même sénégalais yi dañu accro ci wàllu politique. Tey bu ñu tey war nañu taxaw joxe ay leçon ci nit ki nan la war a def pour am dëkkuwaay. Fan nga war a am dëkkuwaay, ban distance diggante ak tali bi mooy leen la xam ne mënut a ñàkk ci yow. Bu fekkee dafa sori ci yow, lan nga war a am comme waruwaay? Khalifa, ñun fi nekkoon suñu ay tool yépp, tey ñi dëkk ci ville yi ñëw nañu jënd ko, ña fa dëkkoon amatuñu dëkkuwaay. Et yëf yi noonu lay continuer di ko doxee. Bu ñu amee xalaat boobu, ndaw yi am xalaat boobu, ndaw yi ca fa ñu dëkk daañu fa am ay dëkkuwaay te du ñu am problème. Tool bi nga am, tabax fa kër. Amagoo kër, yaa ngi sa kër pap. Tool bi nga am, demal nga tabax fa kër. Da ngay romb benn tubaab bu jënd benn toolu benn hectare, def ko ay barbar, tabax ci digg ba benn néegam, sànni fa ay copinam, ay kanaaram. Benn jour ma romb ko, ma ànd sama benn xale bu tudd Maam Thierno. Mun ma tubaab bi ñoo bëgg noos. Man ko pourtant am nga lii de, am nga tool, mën ngaa def sa néegu ñax ci digg bi. Am nga ay ganaar ak i copine ak i kanaara sa biir kër, mais gëmoo valoriser ko comme ni ko tubaab bi valoriser. Tey tubaab bi jënd na ko, tabax na as néegam ci digg ba. Yow nga ne tubaab bi mu ngi noos, mu ngi am air pur. Yow sa tool moom nooy def?
Ah, surtout.
Joxoo ko benn valeur. Un jour day ñëw nga jaay ko, jël xaalis bi di xat-xat loowaat ci biir ville ba ak benn 150 mètres carrés. Vision boobu la Diomaye di woo nit ñi pour ñu comprendre bu baax ni ñu mën a amee dëkkuwaay. Du ville dong mooy dëkkuwaay. Ni ñu mën a amee dëkkuwaay, du ñuy jaay la suuf dong wala 550 mètres carrés mooy dëkkuwaay. Mais nit ki dafa war a nekk objectif am, mu ni man damay dëkki Waalo, parce que Waalo laa xam ni mun naa fa am kër bu yaatu bu ma nekk ak sama njaboot ci jàmm. Naa fexe am ndox, naa fexe am lu may niitale énergie. Mais tey Khalifa, dañoo tënk suñu bopp benn tënkin boo xam ni fokk ñu am gouvernement bu mel ni bi ñu am tey, décomplexé ñu, génn ñu ci goutte gi mu ñu dugal. Khalifa, benn jour bi ma jëkkee gis un Sénégalais, un fonctionnaire bu nekk ci benn société bu mag, man maa ko encadré woon pèlerinage, ñu dem Màkk ba ñëw, gisante wuñu 8 mois. Ma jékki-jékki dem sama tool rek, ma fekk ko ca tool ba. Nekkete moom da doon waxaale benn tool bu nekk à côté. Man ko loo ci bëgg? Mun ma waaye da nga koy jënd gaayan, dagg ko ay kër, après proposer ko sa gars yi, proposer leen ku nekk am fi benn terrain. Fii moo gën a neex dëkk fii, 6 minutes rek nga egg ci péage bi, 10 minutes rek nga egg ci péage, nga yëg péage bi. Effectivement, il a parfaitement raison, mais il l'a exécuté, projet boobu. Mais ñun ñëpp tey dañu war a am vision boobu. Khalifa Fall, man bi ma nekkee des médias, benn jour boobu ñu ngi Médina, ñu toog ci kaw di waxtaan, ma defal man nag man la woon Pape Bes Diba, Lamine Gueye, Ahmed Aïdara, Chimère Diop, Birahim Touré, xawoon nañu bëri ñii naan ataaya ci kaw. Ma ni leen gars yi, est-ce que doo leen ñëw ñu def nen, est-ce que doo leen ñëw ñu dajale benn natt, ñu jënd benn hectare suuf? Bu ñu defee 300 mètres carrés, daañu am 25 parcelles, ku nekk mën naa am ñaari parcelles. Après ñu fay suñu délibération kër gi. Xoolal, di nga am terrain bu valable bu baax, te xoolal du lu coûter sax, Yàlla xam na ni 1 million. Li ma lay wax ni 2013 la woon, xuma 2014. Amul benn société buy xalaat utal ay liggéeykatam coopérative d'habitat bu am solo. Yow ndaw li aussi, boo toppee liggéey bi, doo xalaat dem ci àll bi uti dëkkuwaay, parce que da nga naan fa may dëkk day sorianto ak fa may liggéey. Fi ngay liggéey, boo xëyee ñu dàq la nag.
Nooy def?
Fi ngay xëy, boo xëy bi ngay liggéey, boo xëyee démissionné nag, te fekk amoo kër. Moo tax président, vision boobu noonu bu am solo la. Xale yi dañu ut ay dëkkuwaay, fu ñu ko am baax na, nañ ko chercher seen bopp, bañ a dépendre ci coopérative d'habitat. Nañ ko utiliser seen bopp, bañ a dépendre ci par benn benn parcelle yu ndaw yii mel ni toilette. Soi-disant promoteurs yi di leen ko jaay, les soi-disant promoteurs illégalement installés au Sénégal, doon ay Sénégalais, jël benn terrain jaay ko cinq personnes. Yooyu na dakk. Moo tax boo xoolee, bu fekk xawma ba xam nit ñi comprendre nañu discours président Diomaye wala déet. Mais yu bëri yu doon am ci njuuj njaaji suuf yi dana dakk.
Dana dakk tey bépp commune boo dem, Xalifa, boo demoon Ndaayaan yéemu ci Yàlla. Boo demoon ci dëkk yi dend ak Ndaayaan wéelu yéemu ci Yàlla. Da ngay ñëw ci benn parcelle, doo xam parcelle bi, dañuy samp benn borne ci digg bi, benn à côté, xëccoo bi commencé, parce que benn nit bi ko moom jaay na ko trois personnes, quatre personnes.
Seen habitude la.
Mais Xalifa, yooyu dafa war a jeex Sénégal, nit ñi am dëkkuwaay ci anam gu sell. Gis nga politique bii ñu fi ñu Jomaay teg Sénégal, bu ko Sénégal yi appliqué et comprendre ko nag laa wax, dëkkuwaay dana yomb, dund dana yomb, complexe dana fi jeex. Maa la wax loolu.
Voilà, justement, ba tey F24 aussi, ñoom it amal en tout cas benn conférence de presse.